Ginnaaw xibaar yi, ñu ñëw comme ni ñu koy defee bés bu ne ci seen rubrique Seen Xalaat. Kon ànd ak ñi ñu yónnee seen ay vidéo ci bésu tay bi, bu ko defee ñu xool ñoom ani lan la ñu bëgg a séddoo ak askan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu président Macky Sall. Maa ngi koy ñaan ngir Yàlla ay yenent bi, Macky Sall na Macky Sall protéger Sénégalais yi. Vraiment nit ñi sonn nañu léegi. Saa boo yeewu da ngay dégg diw rey na diw, rey muy commencé bari. Tey ji suba maa ngi dellu émission ñoom Mouhamed Aïdara et Mamadou Mansour, mooy xale bu ñu rey fale ci Touba. Vraiment affaire bi metti na ma, xale bu ndaw. Bi ma déggee affaire bi, vraiment sama yaram bi yëpp dafa sumeekoon. Sénégal léegi saa boo yeewoo da ngay dégg diw dafa violé diw, xale yi ndaw, xale bu am 9 ans, xale bu am 10 ans. Man xawma góor na xale mu ne xool xale bu am 9 ans nga koy violé, wala xale bu am 7 ans. Loolu man su ma koy dégg damay xalaat ci sama doom yi, te damaa yore ay doom yi ndaw. Vraiment Macky Sall dafa war a taxaw mu protéger Sénégalais yi. Rey léegi muy commencé bari, waaw.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa D-Média. Ñoo ngi defee vidéo fii si Mauritanie. Amoon quelques questions yu doon laajte boobu. Depuis boobu léegi ñu ngi tëj frontières yi, te ñoo ngi nii bëgg dellu suñu dëkk Sénégal, te kenn indeeguñu si ay leeral ba léegi, loolu wax ay billet avion. Te xam ngeen ni fii billet dafa cher trop trop trop. Jaar si suuf si moo gën a yomb. Ñu ñaan suñu président de la République Macky Sall lu su mënee defal ay xéewal ba tijjunu frontière bi, dinañu gënal trop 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 trop.
Ak fii ci Touba Darou Marnane, raana bi mi ngi jógee Darou Salaam, nekk na fi depuis jamonoy Ablaye Wade ba léegi nii la mel. Saa bu tawee kenn du fi mën a jaar. Gis nga atelier menuisier bi nii, xam nga kii moom bu dee day liggéey ci tabaski bu borom bu yaakaareem xarit du ko am. Maam Thierno dem la fii ci Touba Darou Marnane. Ngeen bàyyi ñu xel baree bari, dimbali ñu ci vidéo bi. Yéen Zik FM ñu ngeen koy envoyé, di kontaan ci yéen, leen xamal ne kontaan nañ ci Bougane, kon nañ Zik FM mi doxee, macha Allah. Ñu ngi seen ginnaaw ca kaw ca kanam ci lu baax.
Ñi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom ñi le. Yéen itam ku ci bëgg a yónnee sa vidéo, mën nga ko def daal di koy yónnee kon ci WhatsApp bu groupe des médias.